Man mbirum gaal gi kenn ëpp ma ci naqar, amul benn doomi aadama bu ma ci ëpp naqar. Am naa samay ñetti xarit yoo xam ne samay wëllëre leen, samay nawle leen, yoo xam ne dugg nañ ci.
Allahu akbar.
Ba ñu ci duggee nag, man si laa doog a seetlu mbir bi, seetantal ko, dugg si samay mbir, xool, si laa doog a xam ne affaire yi kat du neen. Yow da ngay dégg benn ndaw soo xam ne 18 at, nga xam ne ci jàng la toll, mun a jéem a dem ba dee ci géej gi. Law foog nga ne loolu neen la. Waaye jur bu ci téyewul sa doom, sàkkal ko ay ñaan, defal ko ay sarax, boo woytul di nga perte sa doom. Yéen da ngeen yaakaar ne xale yi moom ñoom la neex nii rek ñu jóg-jóg nii di dem. Déedéet, xale yi dafa mel ni dafa am lu leen xabtal. Yenn saa yi da ngay gis koo xam ne danaa la dugg su gaal xaru la, toog ba jëmmi jamono nga dégg ñu ne dee na ci gaal gi, nga yaakaar ne loolu neen kese la. Ñun buñ mës a yaakaar ne àddina bii ñun mbindee fi kese ñoo fi nekk di dox. Gis nga jamono toll na foo xam ne képp ko amul musluwaay jëm ci alquran, boo moytul di nga sànk sa bopp te dinañ la sànk. Réew mi lu fi xew moo bëri, waxuma ci loolu de. Bàyyil wàll géej gi nga dem ci accident bi. Xoolal accident yi, da nga mën a dégg fan boo xam ne accident amul. Ay fukki nit ngay dégg ñiy dee, ay 16 nit, chaque jour nga dégg accident. Yéen pour yéen loolu neen la. Kër yi nuñ amee borom, tali yi noonu la amee borom, géej yi noonu la amee borom. Te gis nga paaka, nit ki booy défendre di yore fetal wala paaka wala jaasi, dafa fekk sa morom mi nit la. Rab foo koy gisee ba koy jam paaka bay défendre sa bopp? Li nekk ci géej gi, rabu géej gi, fooy mën a défendre sa bopp, fetal wala lan? Rabu géej wala jinne, lu leen mën a défendre? Loolu leeru Yàlla la, mooy nuurullah, maanaam alquraan Yàlla ci. Mais lépp leen sàgganee léegi. Ñun amatuñ joti sangu, du takk, du naan, lépp leen jël sànni géej. Te ñun ñu ne dañ am ay gëm-gëm, dañ am ay réalité. Koo ci gis mu ne yii yëfi caaxaan la. Yow boo feebaree jël comprimé naan, jël paracétamol naan, nga ne alquran yëfi Yàlla la. Yow ban jullit nga, ban gëm-gëm nga am?
Sëriñ bi, bu ma déggee say wax, nga ne say ñaari xarit dañu bokk ci ñi nga xam ne ñoo des ci géej gi.
Te li nga ci xamul mooy ñooñu seen xel mosul woon dem ci dugg ci gaal gi.
Allahu akbar.
Waaye nag si laa xam xel na lii dafa am lu leen di xabtal, di leen jugloo, di leen demloo.
Waaye yu ñaaw yi, sëñ bi, nga xam te ni yu ci baree bari doot ko daan gis ci film yi wala ci yeneen dëkk yi, waaye day mel ni léegi Sénégal loolu dafa xaw tàmbalee bari.
Te nag day gën a bëri de, baa xam nga loolu. Ray gee gaal gi nii, da nga yaakaar ne gaal gi day arrêté. Déedéet, day gën a bëri laa la wax. Xam nga mbirum gaal yi kañ la commencé? 2007 si jamono Ablaye Wade. Mais waxtu wu nekk da ngay gis ne day gën a bëri. Xoolal barki démb ñi ci lab rek, barki démb ay xale yi ndaw yoo xam ne ci jàng leen toll. Te day gën a bëri, même ray gi sa day gën a bëri. Ñaanuñu ko Yàlla, yal nañu ci Yàlla musal. Nit ñi ñoo mel ni ñu tàqalikoog seen sago, ñoo mel ni ñu nit ñi dafa mel ni nekkatuñ nit. Xam nga li alquran di wax ne suma radadnaahu asfala saafiliin, maanaam nit ñoo xam ne dañu dem ba yoratul xel, dafa ñu mel ni ay bàyyi ma yiy dox. Xanaa xamoo ne léegoo léegi nit dina rey nit, te boo ko xoolee ba ci biir, buñ la waxee kii jikkoom, danga naan kii sa mënu rey ginaar, waxuma laa rey nit.
Waaw, luy waral loolu, sëriñ bi, tey ba tey rey yi fi mu toll nii takarnaase?
Gis nga nit ñi, maanaam dañ dem ba jinne yi ak rab yi di jaxasoog nit ñi. Di nga gis rab boo xam ne day dem ba dugg doomi aadama, def loo ko loo xam ne waru koon a def, bu paree génn ci moom dem doxi soxlaam. Nit du moom kenn kese de, nit dafa am chamsu xamar naaj ma bu ci nekk bu taxawul palaasam, mbir mën na dugg ci moom daal di ko def looloo xam ne mosul ko bëgg wala mosul koo ne yaakaar.
Allahu akbar.
Waaye nag am na solution de.
Lan mooy solution bi?
Àddina mosoo gis lu amul solution. Lépp loo gis ci àddina am na solution. Gis nga alquran dafa wax ne wa maa xalaqana samaa wal ardi wa maa baynahuma baatila. Yàlla nee na binduma dara ci diggante asamaan ak suuf loo xam ne neen la. Maanaam àddina amul leen, xanaa loo xamul moo fi nekk. Li ma bëgg nag mooy nit ñi, seen waay jur yi, xale yi nag xamaguñ dara, neen dem sukkandiku ci alquran, jege ji ñi nga xam ne yaa jege neen Yàlla, ñi nga xam ne xam neen ci wàllu lasaraar, xam neen ci wàllu baatin dara. Neen di seetlu seen mbir, di gëstu say mbir, xam li nga aajoowoo ak li nga aajoowul.
Lan mooy seetlu seen mbir, sëriñ?
Gis nga nit, doomi aadama bu nekk Yàlla daf ko ëmbee ci suuf wala ci ngelaw wala ci safara wala ci ndox.
Te nit ku nekk war nga xam ci lan la la Yàlla ëmbee ak ci lan la la Yàlla taxañee. Boo demee ba xam ko, loolu mooy waral ñu jël madhab bi, maanaam xadaraat yi ak madhab bi mën a dellu delluwaayam pour que yow lépp luy jinne, lépp luy rab daal di mën a tàqali ko ak yow. Gis nga nit boo jógee ci màndargaay dit ba dem ci màndargaay rab, lépp lu la ci dal yaa ko teg sa bopp, ndax yow yaa bàyyi sa dëkkuwaay dem ci dëkkuwaay jàmbur. Loolu moo ñu dal ñun léegi. Doxatuñ ci Alquran. Te li ci gën a yéeme, xam nga mooy lan? Nit ki war nga weer wu nekk nga seetlu say mbir. Bu aajoo sarax nga def, bu aajoo sangan nga def, lépp looy dugg, moo xam fépp fooy mën a dem bitim réew wala ngay lijjanti wàll kayit ak lépp lu nit mën a dugg. Waaye hôpital sax boo fa demee, xanaa dinañ la wax na nag da ngay def analyse te da nga koy nangu. Waaye léegi yow li tax boo demee ci sëriñ yow doo seetlu sa mbir? Te seetlu mbir mooy loo xam ne maanaam nécessité la, mënul ñàkk. Loolu mënul ñàkk. Waxtu woo ko seetloo nag si ngay xam yow lan moo la empêché ba mënuloo avancer, lan moo la empêché ba ngay def loo xam ne lu nekk la. Ndax nit a ngi def loo xam ne wallahi moom ci boppam da koy def ba pare retourné waat naa man lu ma def loo lii. Fekk da woon a dëgg du moom. Bu doon jikkoom la kese du ko def. Waaye nit ñi dafa am li dugg ci ñoom di leen xabtaloo, di leen def loo xam ne xamuñu ko, mosuñu ko def te mosuñu koy bëgg.
Waaw sëñ bi, loolu ku ci bëgg a mucc, maanaam nga nekk ndaw, jinne dugg la ba yenn yi wala rab nga di ko def, loolu ku ci bëgg a mucc tey?
Ci gàttal rek, képp ku ci bëgg mujj, da ngay delluwaat ci Alquran, da ngay delluwaat ci leeru Yàlla gi. Bala ñuy pare nag dinañ leen ci may loo xam ne lu am solo la. Ñun de képp ku ñëw ci ñun, lu ñuy njëkk a jëflante yow mooy mbirum seet, seetal lay say mbir. Lépp loo xam ne aajo woo na ko, dinañ la seetal say mbir ba xam ana ci ban côté moo des, ana ci ban côté, ana ci ban catégorie yow si nga bokk. Te boobaa dinañ la teg ci yoon ba nga xam ne boo awee ci yoon boobu noonu, lépp luy yàqal doomi aadama wala di ko gaañ, yow doo ci bokk, di nga bokk ci ñi nga xam ne Yàlla moo leen cey musal. Dinaa leen may mbir nag. Gis nga, damay wax ne nit ku nekk, doomu jullit bu nekk, boo yeewoo sa lal bi nga yeewoo, bala ngay jóg na nga jàng Faatiya, Falaqi ak Naasi, daal di ko tëfli sa kanam. Boo ci mën a boolee jël ndox tàngal ko ba mu tàng, daal di ci def xorom, jàng Faatiya, Falaqi ak Naasi, tëfli ko ci, daal di ko sangoo, lépp li saytaane Yàlla dina la ci musal kele jour boobu noonu. Loolu dama leen koy baaxee di leen ko may, waaye di gën a soññuwaat nit ñi, ñi delluwaat ci Alquran, xam ne mooy yëfi de, mooy mbir mi de. Sénégal dafa am ay réalité yoo xam ne si leen sampee Sénégal, waxtu wuñ ko bàyyee li ñu samp dina daañu. Li daan xew si yeneen réew yi ñooy commencé di xew Sénégal, luñ mosul xamee Sénégal. Kon lenn rek laay wax mooy nit ñi neen delluwaat ci Alquran. Waaye jur bu nekk war nga fexe weer wu nekk na nga seetlu say mbiru doom, seetlu say mbiru doom bu baax a baax a baax a baax, lépp lum laaj nga taxawee ko daal di ko def, ndax waajur kat sàmm la kat di. Kon waajur bu nekk loolu mooy rôlam. Waxtu woo jokk ak ñun nag dinañ la seetal say mbir, teg la ci yoon, ne la nii ngay doxee, nii ngay defee pour mën a mucc ci àdduna ak lépp li gàllankooru àdduna.
Jërëjëf.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.